Ana ñi ko doon xaar? Yegsi na. Millatu Salam TV, seen YouTube bi dox ci seen mbégte. Daw leen abonné ji, mànga ca kanam, fekk leen ma fa.
Najaasiyu moo nekk Habasa. Yonent Yàlla Muhammad di bind ay leetar di ko yónni buur yi pour xooleen ci lislaam. Bi mu leen di bind leetar, ñam njëkk bind leetar, état bi gënoon a mag booba mooy Rome. Yonent Yàlla Muhammad bind benn leetar jox ko Dihyatul Kalbi. Waa ji ñuy wax Dihyatul Kalbi, góor gu rafet la woon, boo xam ne tiir yi ne nañ Jibril alayhi salaam bu lay ñëw ci yonent Yàlla Muhammad di indi melaw nit, melaw Dihyatul Kalbi li gën a bëri moom la daan indi, ndax góor gu rafetoon la te amoon dara. Góor googu nag mu jël na dugg ci lislaam, mooy Dihyatul Kalbi. Bi yonent Yàlla Muhammad bindee leetar, leetar bi war a dem ca Room, ca Kaysar, muy Hiraqla, Dihyatul Kalbi la ko jox, mu war ko koo yëg. Mu bind benn leetar jox ko Haaris ibn Umayr, mu war a dem dëkk bu ñuy wax Busra, jox ko buur ba. Mu bind benn leetar jox ko Haatib ibn Abi Balta'a, mu war a dem Misra, jox ko Muqawqis. Mu bind benn leetar war koo jox Omar ibn Umayya, mu war a jox Najaasi yu, jox ko buuru Najaasi yu. Mu war a jëm Habasa, jox ko buuru Habasa, mooy Najaasi yu. Mu bind benn ay leetar tasaare ko mboolem buur yi nga xam ne nekkoon nañ foofu. Leetar bi nga xam ne moom la bind ci Hiraqla: bismillahi rahmani rahim, min Muhammad rasulullah ila Hiraqla hasimi Rum, amma ba'd, salaamun ala man ittaba al-huda, fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam, aslim taslim yutika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallayta fa innama alayka ismul arisin, fa qul ya ahlal kitab ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum an la na'buda illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi, fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Leetar bii la bind Hiraqla nem bismillahi rahmaani rahim, min Muhammad rasulullah ila Hiraqla asimi Room. Lii ab leetar la, maa ngi ko jëmee ci buuru Room. Buuru Room moo tudd Hiraqla. Hiraqla, salaamun ala man ittaba'al huda. Mucc daal ki nekk ci kaw njub da ko wax te ko jëf moo ko yam tey ak ëllëg. Gannaaw loolu maa ngay xoo ci woote lislaam, adoo ko bi di ay ci lislaam. Fi in tawalayta, su fekkee da ngaa boo gëmee am nga ñaari pay, payu àdduna ak àllaaxira. Waaye boo wanee gannaaw, gàntal, lànkal, xamal ne am nga bàkkaar bu rëy, te état bi nga yore seen bàkkaar ci lii fukki bàkkaar yu ñu am, juróom ya yaa ko. Dal di bind leetar bi jox ko Dihyatul Kalbi, mu yëpp Hiraqla. Naka la àgg jàng bi mu ko jàngee moom Hiraqla ba pare, xam li yonent Yàlla Muhammad wax, nañ da wax sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal di woo kenn ci dagam yi, ne ko kaay duggal ma ci biir dëkk bi, nga seetal ma ci dëkki commerce yi koo xam ne Makkatul Mukarrama la dëkk wala mu jege fa. Waa ji bind leetar bii daal, il faut ma xam kan la, waaye bala ma koy xam, comme demuma fa, damay seet ñi dëkk ak moom jege ko, ma joytu leen, laaj leen, waxtaan ak ñoom ba xam. Mu dal di woo ay dëkki commerce lañ jógee Màkk, ñëwoon sax doon commerce. Waaye ñu ne leen: Màkk ngeen dëkk? Ñu ne waaw. Mu ne leen: justement yéen la buur bi soxla, kaay leen wuyu ko. Bi ñëwee fekk buur baa ngi toog ci ngàggunaayam. Buur na leen: yéen a dëkk Màkk, saal baa ngi fees dell. Ñu ne ko waaw. Mu ne dafa am waa ji nekk ci seen biir na woote ne yonent la. Dégg naa nag jamono yi, xam nga jamono yi ci gannaaw, xam nga ban jamono la, waaye daal am na lu fi ne lu yoote na ab yonent la. Am na de. Kooku daal dafa dajewut ak séeréer ba. Benn waaye dafa nekk da woote yonent ba mbooloo mu bëri topp. Ne yonent la te fekk waxu dëgg. Yonent moom ci yonent Yàlla Muhammad la yem. Laa nabiyya ba'di. Waaye bi mu wootee mbooloo ba mbooloo mu bëri topp, mu dajeeg benn waay. Waaja ne ko, ne waa ji: man yonent laa. Mu ne ko: yonent nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: man gëmuma la de. Mu ne ko: gëmuma. Mbooloo maa ngi ko topp. Mu ne ko: gëmuma la. Ku la yónni? Mu ne ko: Yàlla. Mu ne ko: yow gi sa yonent gi gëmuma ko, man maa ne Yàlla te yónniwuma la. Waaw, mu ne ko maa ne Yàlla te yónni. Fa doon jaay ñeme Yàlla, daje na ku gën a ñeme Yàlla fuuf. Hiraqla boobu nag, bi nga xamee ne jot na ci leetar bi bu yónnee ndaw bi, mu dugg ci biir Saam, wër ba gis mbooloo moo xam ne Abu Sufyaan ci biir. Moo leen ba ñëwee, Hiraqla na leen: dama dégg na dafa am ku nekk ci seen biir na woote ne yonent la. Ñu ne ko waaw. Mu ne ko: ana kan moo gën a jege ci wàll ak deret ci moom? Abu Sufyaan laal dënnam bi ne man.
Fekk wax na dëgg, ndax mbooloo ma ànd boobu moom Abu Sufyaan moom rek moo ci bokk ci Bani Abdi Manaaf, te Bani Abdi Manaaf ci la yonent Yàlla Muhammad bokk. Hiraqal na ko: yaa ko gën a jege? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: jege si ma. Abu Sufyaan dox ñetti jéego juróom jege buur bi. Mu ne ko: taxawal. Abu Sufyaan taxaw. Mu ne ko: ñi nga àndal nañ def sàppi ci sa gannaaw. Ñi mu àndal def sàppi ci gannaawam. Biñ defee sàppi ci gannaawam, buur bi na leen: li tax ma jiital ko ci seen kanam buur gënal ko, dafa am lu ma koy laaj loo xam ne dama bëgg laaj ji ma koy laaj, xëy na da ngeen ci xam dara, waaye bu tontoo lu dul dëgg, bu leen am kersa ngir weddi ko. Kay laa tax jaloo min raddi kas bi isaa kasabaale yi, ngir bu leen am benn kersa pour weddi ay fenam. Ñu ne ko d'accord. Mu ne Abu Sufyaan, mu laaj Abu Sufyaan 11 laaj. Ngeen déglu laaj. Laaj ba mu ko njëkk a laaj mooy: kayfa nasabu haza rajuli fiikum? Mooy laaj ba njëkk ba. Waaw, ngóor soosu nekk ci seen biir, buur a ngi toog ci paam, Abu Sufyaan a ngi taxaw ci kanamam, ñaan ak Abu Sufyaan a ngi ci gannaaw, saal bi yëpp a ngi fees ak waa réew. Buur bi na Abu Sufyaan: dama lay laaj 11 laaj. Laaj yi ma lay laaj, yéen ñi ci gannaawam, bu fekkee waa ji tontu na lu dul dëgg, bu leen am kersa pour weddi ko, ndax lu wér laa soxla, lu leer laa soxla, te dëkk bii maa fi la buur. Ñu ne ko waaw. Mu ne Abu Sufyaan: sama laaj ba njëkk mooy: kayfa nasabu haza rajuli fiikum? Waa jooju ngeen da wax ne yonente la ci seen dëkk ba, nu askanam mel ci yéen? Abu Sufyaan ne ko: dëgg dëgg askan wi gën a tedd ci ñun ca la bokk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko: suma ñaareelu laaj mooy: hal tatakallama bi haazal qawli ahadun minkum qablahu? Ndax mos na am ku wax wax ji rëy ji mu wax nii ci seen biir ci yéen? Ndax am na ku fa mos a wax wax jooju maa de yonent? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Buur bi ne ko waaw, suma ñetteelu laaj moo de: fa hal kuntum tattahimuunahu bil kasbi qabla an yaqula maa qaal? Ndax mos ngeen a xam ci moom ay fen lu jiitu muy wax lii? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Buur bi ne ko waaw, suma ñeenteelu laaj mooy: fa hal kaana la ñuy wàññeeku? Abu Sufyaan ne ko bal yasiiduun, ne ko topp dañuy dooleeku waaye wàññeeku. Buur bi ne ko waaw, suma juróom-ñaareelu laaj mooy: hal yartaddu ahadun minkum suxtatan li diinihi ba'da an yadxula fiihi? Ndax am na ku mos a dugg ci lislaam, murtad, génnaat ci lislaam, te la tax nga génn du sa ci koy bopp, sikk soo gis ci lislaam la wala yonent? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Hiraqla ne ko waaw, suma juróom-ñetteelu laaj moo de: hal yaxdur isaa haahada? Ndax bu kóllërante ñi dafay wor? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Buur bi ne ko suma juróom-ñeenteelu laaj mooy: fa hal qaataltumuuhu? Ndax xeex ngeen ak moom? Abu Sufyaan ne ko waaw, xeex nañu ak moom. Buur bi ne ko waaw, suma fukkeelu laaj mooy: fa kayfa kaana harbuhu wa harbukum? Seen xare ak moom nu mel? Abu Sufyaan tontu ko ne ko: alharbu baynanaa wa baynahu sijaal, maratan lanaa wa maratan alaynaa. Xare bi dafay tourné suñu diggante, léeg-léeg mu def ñu ko, léeg-léeg ñu def ko. Buur bi ne ko waaw, suma fukkeelu laaj ak benn mooy: fii maa ya'murukum? Ci lu mu leen di digal? Abu Sufyaan ne ko amarana bi salaati wa sidq wa silati rahm wa daal amaanati. Li mu ñuy jugal daal mooy baax ak julli ak jokk ak bokk ak matal kóllëre ak bañ a tooñ ak bàyyi lu bon. Ñii daal la ñuy digal. Buur bi ne ko laaj naa la ndax askanam nu mel ci yéen, nga naan borom askan wu tedd la. Yàlla bépp yonent bu mos a yónni, ci askan wu tedd la lay yónni, ci askan wi la lay yónni. Askan wi nga bokk si risaale gi foofu nga koy commencé. Wa anzir ashiirataka al aqrabiin la Yàlla waxoon yonent Yàlla Muhammad. Laaj naa la ne la waaw, ndax wax ju mel nii am na ku ko mos a wax ci seen biir? Nga ne ma déedéet. Soo ma waxoon waaw, ma ne la waa ji waxoon loola la kii di topp ndoor, waaye du yonent. Laaj naa la ne la waaw, ndax xamoon ngeen ci moom ay fen la jiitu mooy wax wax ji? Abu Sufyaan nga ne ma déedéet. Hiraqla na ko soo ma waxoon waaw, danaa waaru ci waa ji, ndax naka lay tere nit ñi fen ba pare ñëw la fenal Yàlla moom. Laaj naa la ne la waaw, ndax borom doole yee ko topp wala néew du doole yi? Nga ne ma néew du doole yi. Naka jekk nit ku baax bu feeñee ñoo fay jakk, ndax borom doole yi seen daraja ja ak seen xalal ya la ñuy gis, moo leen di hiit mbaax ak waa ji ba duñ ca dem. Te it bu leen fa néew du doole yi jekkee fa ñuy rëy pour dem fa, loolaa leen di xeñ waa ji. Mu ne ko laaj naa la it ne la day wor wala du wor? Nga ne ma du wor. Wa kazaalika rusulu laa taxdur.
Yéen ab yonent naka jekki jikkoom loolu lay doon, wor du mos a nekk mbiram, ndax Yàlla ko yëkkati. Laaj naa la ne la ndax am na ku mos a dugg ci lislaam génn ca, te la ko génnee du lenn lu dul ne sikk sum gis ci lislaam la wala sikk sum gis yonent Yàlla Muhammad? Nga ne ma déedéet. Soo ma waxoon waaw ba tey ma xam ne waaye ci ay foo ki caaxaan rek ci la ne. Te it noonu la war a demee, ndax lislaam bu ci nit nekkee am na fu muy àgg ci yow, doo ca bëgg a génn, doo ca mën a génn. Laaj naa la it ne la waaw ndax xeex ngeen ak moom? Nga ne ma waaw, xeex boobu am nattu la ci moom. Laaj naa la xeex ba nu muy demee, nga ne dañ koy gañe léeg-léeg, léeg-léeg mu gañe ñu. Loolu yëpp ba tey ci natt bi la bokk, waaye wal aqibatu lil muttaqin. Ba fu muy mujjee ci mbir mi, ña moom dëgg ne ci dëgg ñooy dem ak faju xaajo, ñooy dem ak yërmande Yàlla ak njéggal. Yàlla nañ ko Yàlla boole, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Laaj naa lii na la lum la digal, nga ne ma digal nañu lu baax, digal nañu julli, digal nañu jokk ak bokk, digal nañu motal kóllëre. Abu Sufyaan ne ko naam. Mu ne ko li nga wax bu fekkee dëgg la, fii ma teg sama tànk la dalee Makkatul Mukarrama ba fii, waa ji lim moom dana ko romb. Mu ne ko Muhammad lim moom dana dalee Makka ba romb ma man fi man buur bi fi ma toog. Dal di xëy mbooloo mi na leen tasaaroo la. Abu Sufyaan ne biñ jógee nag tasaaroo, faalatil aswaatu waxtalatil luxaat, kàddu yi wax ji dal di kawe bari, làmmiñ wuut yi, ñii di wax seen langue, ñii di wax seen langue, ñii di wax seen langue, de débat ci li nga xam ne moom la buur bi doon wax ak laaj yi ma doon laaj ak tontu yi ma ko tontu. Nee na waaye man ñu ci waxul arab xamala ñuy wax. Ñu nekkee noonu, ñu teg ci ay fan, Hiraqala daal di waaj nag benn mission boo xam ne dafa war a dem benn dëkk bu ñuy wax Himas. Bi ko Abu Sufyaan waxee loolu tontu ko ba pare, moom Hiraqala liimaan daf ko xaw a jege ba nim faatu dugg ci lislaam, waaye nag tuuti kon rek mu dugg ci lislaam moom Hiraqala. Waaye nag bi nga xamee ne waaj na ba dem dëkk booba, la ko taxoon a dem loolu la mooy pour waxtaan ak waa réew mi ñu jaayante ngir ci Yàlla Muhammad. Bi nga xamee ne dem na Himas, benn dëkk bu mag la nekk ci biir réew mi, ci capital yi dëkk ba ca la bokk. Mu dal di woo notable yi dëkk bi yëpp, ministères yi ak député yi ak notable yi, chef de quartier yi, kilifa yi, borom doole yi, borom alal yi, ñëpp la woo. Ñu fekk ko ci benn distro, benn hôtel boo xam ne bu yaatu la, salle ba fa gën a mag, fa la installé ay bagaasam, toog fa, mbooloo mi yëpp dugg. Waaye mu wax gardien yi na leen comme bunt yi bëri na, kilifa yi buñ duggee, bu ñëpp duggee, te cadre yi réew mi laa invité fii, ñëpp lañ dugg. Bu ñëpp duggee, kenn ku ne porte bi nga féetee tëj ko. Ñëpp dugg, gardien yi dal di fermer bunt yëpp tëj ko. Ba ñëpp toogee, Hiraqala toog jàkkaarloo ñoom na leen: waaw, xanaa soxlawu leen jub, xanaa bëggu leen mbégte, xanaa soxlawu leen defaru àddina ak àllaaxira ak seen nguur gi sax, seen réew mi gën a neex? Ñu ne ko ah kay. Mu ne leen bu ngeen bëggee loolu, jaayante leen ak yonent bii, yonent Yàlla Muhammad. Ba mu waxee loolu, mbooloo mi mel ni Yàlla caw yàlla. Waa réew mi ñi daje woon, kilifa yi ñëpp jóg taxaw, kenn ku ne bunt ba nga jaaree woon dugg si, nga jaaree fa bëgg a génn. Waaye ku àgg ci bunt rek fekk bunt bi nga dugg yoon fermé nañ ko, tëj. Hiraqala fi mu toog moom kenn te mooy buur bi, xam ne wax na dara. Mu mujj jël, parce que boobu liimaan la bëggoon, ci lislaam la bëggoon dugg, waaye kanam gi ko waa réew mi wan ci woo bi mu leen xoo ak lim leen wax, kanam googu la ñemewut. Mu far jël nguur gi teg ko ci kaw lislaam, nguur gi gënal ko lislaam. Noonu la jaaree ba lim faatu dugg ci lislaam. Bi ñëpp jógee dàkki bunt yi nga xam ne ci lañ jaaree dugg, biñ fa jaaree dugg, ñu tëj porte yi, ñëpp bëgg a génn, ñu fekk ñu bunt yi ñu tëj ko. Moom Hiraqala mu woote wax nag yi na leen wàññi leen mbooloo mi ñu delsi. Ñu wàññi mbooloo mi, ñëpp delsi toogaat. Biñ toogee mu ne leen dama leen doon seetlu. Gaa yi door a yëngatu, door a reetaan, door a kaf. Booba nag la jël nguuram nga teg ko ci kaw lislaam. Waaye bu fekkoon booba mbooloo mi reer nañ ko wala xaale mbooloo mi nangul ko, konoon ñëpp ci lislaam bi ñuy tàbbi. Waaye loolu bala nga xam ne yonent Yàlla Muhammad kenn du moom, leetar bi ko yonent Yàlla Muhammad bind looloom ci defin woowu mooy fa in tawalayta kat yonent bi du wax ci nafsu bakkan, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Lépp lu mu wax rek suñ borom moo koy niital won ko jubluwaay. Hiraqala moomu leetar lañ ko jox. Biñ ko joxee leetar, fekk ñu ngi yónni keneen koo xam ne Xaatib ibn Abi Balta'a lañ koy wax, ñu ngi ko yónni Misra.
Te Muqawqis ñu jox ko leetar moom it, moom Xaatim ne ko boo demee Misra jox ko Muqawqis. Ba maagee jox ko Muqawqis, Muqawqis jàng leetar bi ba pare jël kayit bi sànni ko. Xool Xaatim ne ko gis nga li ma def, boo demee nga nettali ko sa waay. Leetaram yonent bi la sànni. Ba pare fi mu toog moom Muqawqis ci la jël benn kayit bind leetar, bind leetar Hiraqla mii nga xam ne mooy buuru Room. Booba ñoom ñëpp ay état lañ, waaye Hiraqla mu ëpp doole. Leetar ba mu ko bind daf doon tàggu Hiraqla pour wan ko ne ko maa ngi préparé benn lël, maa ngi préparé benn arme boo xam ne la ma ci jublu mooy dal ci kaw jullit ñi. Ba lii Hiraqla yi liire leetar ba, moom it tontuwaat ko ne ko defal attention ci góor gi, yow yaa ngi waajoon génn dem Iliya, xam nga nooy def, continuer sa mission boobu, kii du ko ñuy laal ba ko. Boobu la dal di arrière, ndax ndaw li mu yónni muy jiw muy ñëw ci Hiraqla di indi leetar bu muy agsi di indi leetar bi, boobu di yeetul kat mu ngi toog, mooy ndaw li yonent Yàlla Muhammad yónni ci Hiraqla. Mu jàng leetar bi ci kanamam, waaye xam na yonent bi ndax li ko Abu Sufyaan wax jaaxal na. Boobu def na jàngat ci loolu yëpp ba xam ne solution bi lii la. Muqawqis nag amul xel moomu, Muqawqis amul gis-gis boobu, mu bëgg a obligé rek dal ci kaw jullit ñi, da tàggu ndigal ci Hiraqla. Waaye bi mu tàggu ndigal Hiraqla, Hiraqla daf ko bindal leetar, dafa bu ko def, bu ko xalaat mukk, yow yaa ngi woon ci ay programme, continuer loola, kii du ko ñuy laal. Ba mu liiree li nga xam ne moom la ko Hiraqla wax nag, ci la dal di soppi xar kanam, leetar ba mu sànni woon mu fori ko, dal di xoolaat Haatib ibn Abi Baltaata ba ci xar kanam bu yaatu, tatagal ko, jox ko ay teraanga, jox ko yére, jox ko ay koddaay. Waaye dafa bind leetar yonent Yàlla Muhammad moom Muqawqis ne ko sa ndaw li fi yónni teral naa ko, jox naa ko ay yére, jox naa ko baax la, jox naa ko ñaari jibéer, jox naa ko ay koddaay, jox naa ko xaalis. Maa ngi lay xamal ne nag xam naa ne am na yonent bu des ci jamono bu war a ñëw, waaye li ma gëm mooy du génne màkk. Yonent bi war a ñëw man sama ngëm-ngëm mooy Saam lay baxoo. Sa wax ji rafet na lool, waaye nag jëlal loolu maa la ko jox hadiya. Ñaari jibéer yi nga xam ne moom la Muqawqis jaboon yonent Yàlla Muhammad, kenn ka moom la takk mooy Maariyatul Qibtiya, Maariyatul Qibtiya. Keneen ka Hasan ibn Saabit woykatam ba mag bi moom la ko may. Ñu dem ci yonent Yàlla Muhammad. Habibi Rajaay Yaasin Ta Ahmadu imaamul baraya xaatimu rusli mardiya.
Habibul ilahi aslul bariyati xayrul xalqi akmalahum الحقيقة باب الله سلعته قل رحمة الكون سر الله ملجانا كنز الحقيقة عين سر هداه رسول الله أصل البرية خير الخلق أكملهم خلقا وخلقا ونور الله قد بان بالنور كان ما لله قد ساء ولم ترى خيره من خيره كان شمس الحقيقة باب الله شرعته قل رحمة الكون سر الله من جانا من كله خير فرقا كان أو جمعا من أخرج الأرض أهبارا ورهبانا شقرنا أيا من إلى شر ما رحلت بجهرة بلغها تلاقي لا يراني بركعة شقرنا رحلت جهارا من مدينة بشارتي إلى شيخ المكتوم بدار السلامة أتيت بعشر دار دار الوقاية فشدار دار الله دار الولاية.
شيخ عليم تقي شدراعة إمام رجال الله بيت الهداية كوكو ديكان الحاج عمر ndaw شقر نينا سفي نقي خمر في الأمانة أبو المنتهى مشهور في الكرامة شقر نينا حملت سيارة بحسم ونية وفرح وآداب بشمع وطاعة الحاج عمر لو حملت سيارة، حملت سيارة بفقر وفاقة لدى الدار من شاهد بجود وجادة هل يا أداء الشكر في كل لهشة بتحشيل المكتوم مشير الدلالة كوكوي باي خليفة بشير كوكوي باي شيخ منتقى borom daaru borom xalilu si shadir rahmani mursilihi hibban nashiyan yafuqu kullu mustanim faronena barrun mubarrun wajihun wa wajahatuhu faqat kiraman hishaman inda rabbihim huwa nashiyun wa qad allat nashaatuhu نشاء كل شاء في الحر والعجم هو شكي نقي ناشئ الفتي وناشئ الكيد من خمر ومن فهم فرغنا رضي بالله ربا واحدا صمدا عبد الأمين هدي خير محتدم توكل الحب سرا وعلانية على العزيز الرحيم مسبق النعم فرغنا حبيب نجي وشفي مكلم ومسلم إلى الحق بجبريل أنفي فرغنا وقد فارق الروح إلى الله وحده فرغنا ينال المقام لا رجاء بخيره فرغنا أياما
Dellul ci bi Jibril unsi.
حبيب حبيب نجي وشفي مكلم ومشرك إلى الحق بجبريل أنسي.
Wax na dëgg de, li mooy wax Alaaji Omar Ndaw ko.
بجبريل أنسي.
Habibun.
حبيب نجي وشفيع مكلم ومسلم إلى الحق بجبريل أنسه.
Xasida boobu bu ko bindee ba pare, Alaaji Mansour mu baax ma, Alaaji Omar dafa takk yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Doomam Alaaji Mansour ñëw takk ko moom ngir takk yi takk yonent bi. Baayam ne wa qad faaraqa ruuxu ila llaahi wahdahu yanaalu maqaaman laa rajaa
مقام لا رجاء لخيره فرنا.
Laa rajaa googu bu ko kenn firi déet yaakaar.
فلا دليل فحكم لا رجاء لخيره.
Waqad faaraqa loolu ca ñaan galam
روحا.
Waqad faaraqa, yonent Yàlla Muhammad tàqale koo na ak rooxa, rooxu muy Jibril.
وقد فارق روحا.
Rooxa boobu Jibril.
إلى الله وحده.
Biñ tàqale kooyee Jibril moo taxawaay yonent bi dafa wéy ilallahi wahdahu.
ينال المقام لا رجاء.
Yonent bi wéy àgg ca boromam, am fa maqaama boo xam ne laa rajaa, gaa yi ne déet da ko yaakaar, ku firee noonu juum nga.
لا رجاء صغيرا.
Laa rajaa jaaduwut da ko yaakaar.
لا رجاء.
Ku leen neex yóbbu ko, maa ko wax, laa rajaa jaaduwut da ko yaakaar.
رجاء.
Maqaama bi yonent Yàlla Muhammad am ci boromam, laa rajaa jaaduwut da ko yaakaar.
لا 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 رجاء.
Ku ko yaakaar safara xëy ci yow. Ku ko yaakaar safara xëy ci yow.
لا رجاء.
Laa rajaa li xayrihi.
خير فحقق.
Yonent Yàlla Muhammad la Alaaji Omar Ndaw da wax ci fa xaqal xaq wala xaq xaqoo wala xaq fi xaqin yaxiqu ka xaqi.
فرغنا فحقق الحق والحق حقه ولا حق في حق يحق حقه. فرغنا.
Fa munkiril xaq xaqan wa huwa man xaqahu wal xaqu xaqan fa abqi xaq wal udaba.
فحقق حق الحق والحق حقه.
Xam nga ne ku weddi dëgg rek yaa ko saxal.
ولا حق.
Képp ku weddi dëgg rek yaa ko saxal.
ولا حق في حق.
Ndax bu ñuy xam guddi bëccëg a tax.
في حق.
Bu ñuy xàmmee noor ak nawet taw a tax.
في حق.
Li ma doon wax Alaaji Mansour, xam nga lu mu wax baayam? Ayaa madiyal muxtaari hubbuka saadiqun Omarum na aliyu anisun li ahlihi.
فحقق.
Bëgg bi baayam wéyee yonent Yàlla Muhammad moom la jël tagg ci baayam.
ولا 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 لا إيه فرغنا.
Raaltu jihaaran min madina busaaratin ila sayti maktumin bi daari salaamati.
أياما إلى سلمى رحلت بجهرة.
Bali xaatalaaqi laa yaraani bi rajxati.
رحلت جهارا. رحلت جهارا من مدينة.
Xasida boobu maa ko woyoon Alxaaji Omar Ndaw
أياما إلى
2009.
أياما إلى
Boobu maa ngi ci oto jógee Kaolack jëm Daaru Salaam.
أياما إلى
Keroog maa ngi dalal Babacar Ndaw mu Baye Mourtala.
أياما إلى
Woy bi maam seet bi dëkk Pakacar nekk Kaolack yore daara moo ko njëkk a sopp.
أياما إلى
Original ba moom ci sëñ Babacar Ndaw ba tey.
أياما إلى
Ma def ci na ayaa man ila Salma.
رحلت بجهرة بجهرة.
E yow mi nga xam ne yaa nga jëm ca soxna su ñuy wax Salma, ndaw suusu rafet ba ñëpp fukk seen daal yi topp ko.
برحا.
Maa ngi lay ñaan boo demee bali xaatalaaxi.
لا يراني برجحة.
Da koy topp bokk ma ci man fase naa ko.
رحلت جهارا.
Te it laa yaraani bi ret xatin lii sariya di wax fay le du duñ ma ci gis.
لا يراني برجحة.
Maanaam fase ko ba pare toppaat ca pour takkal ko.
لا يراني برجحة.
Dama ko fase bi ma ko fase man raxaltu jihaaran min madina bu saaratin.
إلا شيء مكتوب.
Une heure et demie laa génn Busra jëm Daaru Salaam ila seyxi maktuumin bi daari salaam.
دار السلامة أتيت بعشر دار
Ñëw naa ci kër goo xam ne muy Daaru Salaam.
دار الوقاية.
Daarul wiqaayati këru wegel la.
فشدار
Googale kër.
Daarullaahi.
Kër yekk rek Yàlla la.
Daarul wilaayati.
Kërug wilaaya la. Sëriñ bi dana am wilaaya, wilaaya bi am, taalibe bi am wilaaya, ki soppi sëriñ bi am wilaaya.
Bi cheikhin alimin.
Ma dem fa nag fekk fa bi cheikhin alimin.
Taqiyin.
Ci sëriñ bu bëri xam-xam te ragal Yàlla.
Shiddaraate.
Koo xam ne heure bu ne day toroxlu jëm ci Yàlla.
Imaamu rijaalullaahi.
Góor Yàlla yi dajee mu ne ca kanam nekk seen imam.
Imaamu rijaalullaahi.
Baytul hidaayati, ku bëgg a njub da ngay tàbbi ci néegam.
Shafiin.
Ku sell la.
Naqiyin.
Ku set wecc weex tax.
Omarin.
Kooku mooy Xamar ibn Xattaab.
Ci amaanati.
Waaye borom ak kóllëre gi nga xam ne kafasan moom mu yóbbu la àjjana.
Abul Muntaxal masuur.
Mooy bàyyi xalifatul Muhaaji Muntaxa.
Fii til karaamati.
Almasuur gën a kuy siyee ko fii til karaamati, ci karaama bu màgg ga jaar géej.
Hamaltu siyaaratan.
Man mii wax xamatu siyaaraatun, xelu naa ay siyaare.
Bi hasmin.
Ci dogu nag laa ko yenoo.
Wa niyatin.
Waaye dogu gu ànd ak yéene.
Wa far'in.
Ak kontaan.
Wa aadaabin.
Teggiin de.
Bi shamhin.
Ci dégg.
Wa taa'atin.
Ak topp.
Atatu.
Te lépp lu nit de wut te ànd ak yéene, ànd ak dogu, àndoo caagee rek teggiin, ànd ak dégg ak topp, la ngay wut doo ci jot.
Hasabtu siyaaratan.
Dama fa doon wut jot naa ca de.
Siyaaratan.
Ataytu dikk naa siyaaratu ngir siyaare rek ma yëgati.
Bi faqrin.
Ma ñëw na ngir ak ñàkk.
Wa faaqati.
Ak loolu bu doy waar.
Lada daari.
Lada daari man saa.
Man saa bi juudi.
Waaye ñëwal naa koo xam ne am na lu ma jox te siiw na ci ak tabe.
Hal ya aada ashakri.
Man mii di wax nag dëgg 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 xale war na ma adaa sukkur joxe ak sant.
Fi kulli lahshatin.
Xafa xippi ku ne war naa sant.
Bi tahsilil mandub.